يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين سل إله صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحبه ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu, di fas yéene ànd ak yéen ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoo yor wàllu waxtaan bi ci koor gi. Tey nag moo nekk jotaay bu njëkk ci jotaay yi nga xam ne moom lañ bëgg a amal ci weeru koor yi. Jotaay bu njëkk bi moo ngi aju ci ay laaj ak ay tontu. Xam naa bala ñoo tàmbali danañ jox sëriñ bu nuyoo, ñu door a tàmbali ci laaj yi nga xam ne moo fi ñëw. Ginnaaw bi ñu leen di fàttali ne jotaay bi ñu ko dara jaale sëriñ Rokhaya Mbàkke moom sëriñ Mudu Maamun mi nga xam ne moo mag ci njabootu sëriñ Mudu Maamun ak njabootam teew na. Ñu ngi seetlu sëriñ Cheikh Anta ci jotaay bi mu ñëw balaa ñu noppi. Ngir njëkkanteeg waxtu bi, dañuy jox sëriñ Maamun mi nga xam ne moo tontu laaj yi mu nuyoo, bu ko defee ñu jàll ci laaj yi nga xam ne moo gën a kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñi ngi tàmbale sunuy kàddu ci sant sunu boroom, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di tàmbale it sunuy nuyoo ci kilifa dëkk bi, di sunu kilifa, di Sëriñ Abu Muhammad Mbakke, di ko nuyu, di ñaan sunu boroom gën koo kattanal, gën a dolli ak wéram, ba nga xam ne lépp loo xam ne yéene na ko, sunu boroom jàppandal mu mottali ko. Ginnaaw bu ñu ziyaara, nuyu ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, di sunu kilifa Sëriñ Abu Muhammad, dañuy nuyu délégation bi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Mouhamad Rokhaya Mbakke, nga xam ne moom la ñu dara jaale bis bi, te muy koo xam ne wax dëgg Daaru Salaam du ko fàtt mukk ngir ay taxawaayam yu rafet ci dëkk bi ak it ay jikkoom yu sell. Nekkoon koo xam ne ku yaatu woon la, ku daa jariñ nit ñi ci ab am-amam la, ku daa tàng koo xam ne daawul tàngam lu soxlay kenn, nekkoon njiit lu mat sëkk njiit. Ñu xam ci moom ci ak taxawaayam lu baree bari loo xam ne jotaay bi laajul ñu tudd ko, waaye wax dëgg ñi nga xam ne ñoo tànn njukkale ko njàlbeenu bis bi wala njàlbeenu waxtaan bi, juumuñu, ndax Sëriñ Modou Rokhaya wax dëgg Daaru Salaam amel na ko njukkal jamono ju nekk, waru ko di fàtte benn yoon, ndax ay taxawaayam yu rafet ak ay yéeneem yoo xam ne jëmmal na ko ci dëkk bi ak ci taaliba yi ak ci mbokk yi, loo xam ne ñëpp mën nañ koo seere. Ñi ngi ñaan sunu borom yokku ay darajaam ca alfirdawsul aala, mboo sàmm ay njabootam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, ci njiital Serigne Cheikh Anta Mbakke ak mboolem ñi nga xam ne ay rakkam lañ ak taalibe yi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon mën nañoo dugg ci laaj yi nga xam ne moo fi ñëw. Sëriñ Mamour, kii mi ngi laaj ni lan mooy àtte woor weeru koor ak yan mooy sàrt yi nga xam ne ku nekk yow koor gi war la.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Weeru koor ab atteem mooy dafa war, ndax Alquranul Karim moo ko waral. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Alquran nee na yéen way gëm ñi, waral naa ci yéen, man sunu bor, man Yàlla waral naa ci yéen woor ni nga xam ne noonu laa ko warale woon ci ñi jiitu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it tudd ko ci xadis bu siiw bi nga xam ne da ciy wax ponk lislaam yi. Mu ne buniyal islaamu ala xams, boole na ci juróom yooyu nga xam ne ci lañ tabax lislaam, woor weeru koor. Kon weeru koor woor ko suñ laajee ab àtteem mooy lu war la. Charte yi nag ay chartam mënees na koo teqalee. Am na ay charte yu bari. Charte yi nga xam ne mooy tax koor war la te mooy nga majeur, loolu mooy charte bu njëkk bi, mooy tax koor war la. Rufi al qalamu an thalatha la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, nee na ñii dara waru leen: gone goo xam ne majeur agut, ak kuy nelaw te yewoogul, ak koo xam ne xel ma daa sutante. Kon ku majeur agut waru la. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy ki mu war mooy koo xam ne majeur na, koo xam ne am na 15 at ci ni nga xam ne noonu la ko ñenn ñi di xaymaa, wala mu am 18 at ci ni ko yeneen téere yi di xaymaa, wala yeneen mandarga yi nga xam ne doonul ay at dañ ciy xamee ku majeur. Ñaareel ba ci yi nga xam ne mooy tax woor weeru koor war ci yow, bokk na ci nga am kattanu man koo def, nga am kattanu man koo def, ndax warul mag mu ko mënatut wala ku wéradi koo xam ni mënatu ko. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskin. Loolu bokk na ci niñ koy firee, ñi nga xam ne def ko daa diis ci ñoom, ñooñu dañuy joxe aw ñam rek, waaye koor du leen war. Niki noonu it bokk na ci ñi mu war nga sax ci fi nga nekk, nga bañ a génn sab dëkk. Soo nekkee ci tukki waratu la, day nekk loo xam ne yaay tànn, su la neexee def, su la neexee bàyyi. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ku nekk ku wéradi wala mu nekk ci tukki, kooku mën naa bañ a woor ba dellu siwaat doog a fay. Charte yi, Serigne Cheikh, bokk na ci charte yoo xam ne day tax koor gi wér, ndax mën na laa war ba pare soo ko defee du wér. Yi tax mu wér mooy mu ànd ak yéene, nga xam da ngaa yéenee koor. Soo xëyoon lekkoo naanoo ba ngoon, daan ne tey da man lekkuma ci soo ba léegi, naanuma ci soo ba léegi, far naa ko def koor, du mën a wér ndax yéene woo ko woon. Kon yéene mooy charte bi tax koor gi wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man lam yubayyit siyaama min al-layli fala siyaama lahu. Ku yéenewul koor ci guddi, nee na kooku amul koor. Nekkit koo xam ne day ràññee, xale bu ràññee, xale boo xam ne ràññeewut, xel ma matagul, kooku su wooree du wér. Niki noonu it bokk na ci yi nga xam ne mën na cee bàyyi xel, mooy ñu def ko ci bis yi nga xam ne dagan naa woor, lu mel ni weeru koor. Su fekkee am nga ci ngànt, nga fay ko ci yeneen bis yi, bañ koo def ci bisub ayit, ndax soo ko defee ci bisub ayit dootul wér. Mu desaat sart yi nga xam ne moom day boole war ak wér. Sartu sixa la ak wujub, mooy faaw nga nekk jullit, koor doog laa war, soo ko defee mu wér. Soo doonub jullit waru la, soo ko defee du wér. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, loolu la Alquran wax. Ñaareel ba it na nga amum xel. Koo xam ne xel ma daa dem, koor waru ko. Waxoon nañ léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ne koo xam ne yaram wa daa sutante, mooy xel ma daa matut, kooka dara sharia tegu ko ko ba kera muy xel ma di dellu siwaat ci moom. Ni ko noonu it laab ci dereeti mbërëg, nga xam ne jigéen ñi ñoo ko baaxoo gis, wala dereeti wasin ni ñu koy waxe. Loolu laab ca it day tax soo ca laabee, soo wooree mu woor gi da lay war ba pare, soo ko defee mu wér la, mu wér. Waaye su fekkee ñaari ngant yooyu daa nekk ci yow, koor waratu la, soo ko defoon it du baax. Kon loolu mooy lu aju ci atteb koor ak charte yi nga xam ne mooy tax mu war la, ak charte yi tax mu wér, ak charte yi nga xam ne mooy tax mu wér ba noppi war la, boole ñaar yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi tontu bi leer na. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj lan mooy faratay koor ak yan moo koy yàq, yan mooy faratay koor gi ak yi nga xam ni boo ko defee sa koor yàqu.
Faratay koor moom bariwul, mooy ay ponkam te mooy yéene. Yéene munta ñàkk ci koor. Ni ki noonu it bàyyi lépp luy dog koor ginnaaw bu fajar fenkee ba kere jant bi di so, lépp luy dog koor nga bàyyi ko. Yooyu nga xam ne day dog koor nag di yàqu koor mooy lekk ak naan ak jaxasoo sa soxna. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi koy yàq: lekk ak naan ak jaxasoo sa soxna. Lekk ak naan googu nag léeg-léeg dana am ay leeral yoo xam ne danañ ko ci faral di def, ndax lépp loo xam ne daa egg ci sa biir, jaare ci gémmiñ wala mu jaare ci bakkan, ñépp dëppoo nañ ci ni loola moom day yàq koor. Su jaaree ci yeneen barab yi nag, su dee ci mazhabu Malik moom dana ko yàq, dana ci yàq koor, waaye ñeneen ñi dañuy wan ni yeneen barab yi donte ay manafid la, lu ca jaare yi du tax koor ga yàqu. Waaye ci gàtt dal, lekk ak naan ak jaxasoo soxna, jaxasoo jigéen, loolu mooy yàq koor.
Jërëjëf sëñ bi. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj ni ndax ki woor benn yéene dina doy ci moom weeru koor bi lépp, wala day def guddi gu jot mu yéene ko, wala benn yéene bi rek dina doy weer bi lépp?
Jërëjëf sëriñ sax. Lu jëm ci yéene ci koor, farata la ci, munu cee ñàkk, mooy tax mu wér, wax nañ ko léegi. Moom it ci ponk yi koor la bokk. Yéene jooju nag mën nga koo def ci guddi gi njëkk ci weeru koor. Soo ko defee ci guddi googu, jëratul yee salaat, mën ngaa yéene woor weer wépp benn yoon rek. Sa doonul ni bis bu set, bis bu nekk rek soo xëddee ba noppi da nga yéenewaat, benn yéene rek doy na. Waaye nag su fekkee da ngaa am gàllankoor ba dog ay bis ci koor gi, da ngaa war a yeesalaat yéene jooju. Waaw, saa yu dogee koor gi daal war ngaa yeesalaat yéene jooju. Jépp bépp koor boo xam ne daa war nit ki, lu mel ni koori kafaara yi, kafaaratu zihaar wala kafaara yi nga xam ne koor da caa am, yooyee nga xam ne koor bu war la, ndax doonul ne weeru koor rek a war, waaye mboolem koor yi war, su la neexee yéene ji mën naa nekk jenn rek ci tàmbali ba, su ko defee nga ànd ak moom ba kere koor ngay jeex. Waaye saa yoo dogee ay fan nag ngir ngànt, su boobaa da ngaa war a yeesalaat yéene ji.
Jërëjëf sëñ Mamour. Laaju ñeenteel bi mooy kii day laaj ni gone gi kañ lañ koy digal mu woor ci ko weeru koor? Xale boo xam ne gone la, kañ lañ koy tàmbalee digal muy woor?
Waaw, gone moom koor waru ko, ndax waxoon nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla teggi na ay tegandaayam ci gone ba kere muy majeur. Waaye nag lislaam digal nañu ñuy yar xale ci jaamu Yàlla. Moo tax mu ne gone soo amee 7 at nañ ko jàngal julli, soo amee 10 at nañ ko cay soññu, di ko ca sonal sax. Ni ko noonu it koor dañ cee war di soññu gone gi nga xam ne am nag ràññee doon te majeur agul. Waaw, su amee ràññee rek nga xam ne xel mi ànd na ak moom, luñ ko wax dana ko mën a xam, am na 10 at maanaam wala mu koy jige, su boobaa mënees na koo digal mu woor, di ko ca tàggat. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain danañuy nettali ni ñoom day daanañ tàggat seeni gone ci koor, te booba sax koor gii nga xam ne mooy kooru weeru koor tàmbaleegut. Booba dañ daa woor, waaye kooru farata gi farataala guñ ko woon ci ñoom. Asura lañ daa woor, te mooy tam xarit. Waaye nag booba dañ daa tàmmal xale yi ñu woor donte majeur guñ, nga xam ne nee na dañ leen daa jox ay fawukaay. Saa yuñ demee ba laaj lekk wala ñu laaj naan, ñu jox leen yeneen fawukaay wala ñu waxtaan ak ñoom bañ fàtte ko, ngir ñu mën a tàmm koor ci seenu ngone. Kon xale dañ koy digal mu woor saa yu amee ak ràññee, waaye xale bu ràññeegut de su ko digal mu woor. Ñaareel ba it dañ koy digal mu woor suñ xamee ni moom am na kattanu def ko, waaye suñ gisee ci moom ak xiiboon Wala ñoo xam ne koor gi dana metti ci moom, mënagu ko, kattanam mayeegu ko, kooku duñ ko digal mu woor. Su ko kattan gi mayee te mu ràññee, dañ koy tàmbalee digal mu woor, di ko ca soññ, di ko ca neexal, rawatina su amee 10 at ba kera muy majeur nag. Su boobaa nag woor day daal di nekk farata ci moom.
Jërëjëf sëriñ Mamoun, laaj bi tontu bi leer na. Laaj bi ñu tege mooy kii day laaj ni koo xam ne daa woor bu bëccëg mu lekk wala mu naan te daa juum, lan mooy àtteem lekk googu wala naan googu mu naan daa juum?
Koo xam ne Yàlla dafa dogal mu juum lekk wala mu naan, borom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax. Ñi ëpp ci ñoom de dañoo wax ni kooku Yàlla jéggal na ko, moom daa war a continuer kooram. Ndax dana ko fay? Déedéet, du ko fay. Ñu ne leen waaye yéen wax jooju fu ngeen ko sukkandiku? Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon day ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixayni, saxiixul Buxaari, saxiix Muslim, wér, kenn sikk sàkkaw ko ci ñi xam xadis. Yonent bi nee na képp ku fàtte te fekk dafa wooroon, mu lekk wala mu naan te teyu ko, mu lekk wala mu naan te teyu ko, nee na kooku day na mottali kooram te xam ne Yàlla moo ko jox mu lekk, moo ko jox mu naan. Ñu ni kon kat comme que loolu la wax, kon fay koor gi du ko war, waaye day mottali rek te xam ne loola kat lu nit tayut la. Te ñaare l'islam dañuy jéggal loo tayut. Rabbana la tuwaaxidna in nasiina aw axtana. Alxuraan nee na Yàlla day jéggale ki fàtte wala mu juum. Mu amaat beneen tegtal boo xam ne it xadis la bu wér, muy wax ni ku dog daal di tudd weeru koor, nee na man aftara fi shahr Ramadan, ku dog ci weeru koor fekk da koo fàtte, tayu ko, daa juubu, mooy li wax wolof di wax juubu, nee na kooka fay fu waru ko, kafaara it waru ko. Xadis boobu it bu wér la, al imaamu Daaraqutni nettali na ko ak ñeneen. Kon ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ci borom ngir yi ci des, ñoom dañ ni kon ku loolu dal daal day daal di continuer kooram rek te xam ne loolu lu Yàlla dogal la. Inna Allaha tajawaza an ummati al xataa wa nisyan, Yàlla nee na jéggal naa xeet wi ci làmmiñ yonent bi njuumte ak fàtte. Waaye sunu mazhab bii nga xam ne mooy mazhabu Malik, moom danaan kooku day mottali koor ga waaye day fay beneen bis, day mottali koor ga waaye day fay beneen bis. Ndax ñoom dañ ne loolu moo gën a lémtu ci seeni wax, dañ ne moo gën a lémtu. Daal di wax ne xadis bi nga xam ne moo ñëw ci Buxaari ak Muslim kat lañ koy jëmale ci kooru ngàtt nga, waaye waxul kooru farat. Waaye xadis ba leen di jaaxal mooy beneen bi ci des bi nga xam ne moom dane ku dog ci weeru koor, yonent bi tudd weeru koor. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi mazhab bi mën naa cee tudd ku mel ne al imaamu Daaraqutni, moo al imaamul Qurtubi boog, maa ngi jégalu, al imaamul Qurtubi borom tafsir bi al Andalusi, nee na wax dëgg ginnaaw ba xadis bi leeree nag waratuñoo am jeneen wax ñun waa mazhab bi lu dul li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax moom moo ñuy jàngal diine, te nee na kooku kat ki juubu du fay, te it day continuer kooram. Kon loolu daal wax dëgg mooy wax ji gën a wér, moom mooy wax ji nga xam ne it lu bari ci borom xam-xam yi ci biir mazhab bi loolu la ñu wax. Waaye nag li siiw ci mazhab bi mooy day mottali koor gi, su koor gi jàllee mu fay bis.
Jërëjëf sëriñ Mamoun. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj nii yan mooy yi waral kafaara ci ki nga xam ne daa def luy waral kafaara, yan mooy yi nga xam ne bu ko defee ku woor dañ naan ko da ngay kafaara.
Waaw, xam nga koor léeg-léeg nga am ngant yoo xam ne soo ko amee dañ naan la da ngay bàyyi ba koor gi jàll nga fay, loolu mooy fay. Wala nga am ngant ñu ne la kon kat yow na nga leele miskin, wala nga def loo xam ne dañ laa war a teg aw ay daan. Daan yooyu moom la ñuy tudde kafaara. Daan yooyu moom la ñuy tudde kafaara. Kafaara nag ñett la, mooy goreel ab jaam, wala woor ñaari weer yu tegaloo, wala leel 60 miskin. Ñett yooyu yëpp ay daan la yu sharia teg ñi may bëgg a wax. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni ku ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te tey ko, kooku daa war a kafaara. Loolu moom kenn werantewu ko, daa war a kafaara. Kafaara mooy dañ ko war a teg ay daan Mu goreel ab jaam, jaam moom amatul, kon daa war a woor ñaari weer yu tegaloo su fekkee am na kàttan nga. Su demee ba lottu ca, ñu ne ko kon da ngay leel 60 miskin, miskin bu nekk luy tolloo liibaru ceeb yu tegal tuuti, mooy 625 grammes. Ba mazhab Malik nag moom da cee dolli képp ku xëtt war may weeru koor rek daa war a kafaara. Ñii xëtt war may weeru koor nag bokk na ci koo xam ni daa lekk wala mu naan te tey ku lekk wala mu naan te tey ko, kooku daa xëtt war may weeru koor bi, kooku dañ ko war a teg ay daan. Du fay weeru, du fay bis ba mu wóor kese bàyyi, waaye daa war a goreel ab jaam, daa war a it su ko amul mu woor ñaari weer yu tegaloo wala mu leer 60 miskin. Te loolu firnde ji mooy dafa masa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ca jàkka ja, daan ne ko man day alkuna, ku baax ki day man alkuna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu xew? Mu ne ko man day dama ànd ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor te maa ko tey. Mu ne ko kon da nga war a kafaara. Ne ko da ngay goreel ab jaam. Mu ne ko man day awma ko. Mu ne kon da ngay woor ñaari weer yu tegaloo. Waaye ji ne ko man day wax dëgg nii ma màggate, woor weer wenn weer wi rek dama të, xaw ma nag nu may eggalee weer wi di wooraat yeneen ñaari weer, damay dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon da ngay leel 60 miskin. Mu ne ko miskin yi ku ma gën a ñàkk lay doon wala ku muy doon, ndax Madina gii ñu nekk maag yow de ku ma gën a ñàkk yeewoo fi, kon nag man may jël di jox keneen moom xel nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree, nee na ba ñu gis dégg ji, mu daal ni ko toogal, mu toog, nee na ñu am lu ñu fa andi, mu daal ni ko jëlal lii ngay dem jox ko 60 miskin. Mu ne ko su ma dee seet ku ma gën a ñàkk du ma ko gis. Mu ne ko kon demal nga jox ko sa waa kër. Kon loolu mooy wane ni daa war a kafaara. Loolu moom ñëpp d'accord dëppoo nañ ci. Mazhab Malik nag yokku ci képp ku xëtt weeru koor war may weeru koor bi lekk wala mu naan te tey ko, kooku daa war a kafaara. Su dee benn bis day kafaara benn yoon, su fekkee da koo def ñaari yoon, ñaari kafaara moom moo koy war.
Jërëjëf sëñ Mamoun. Kii laaj mooy day laaj ni ndax jëfandikoo parfum wala cuuraay ci bëccëgu weeru koor lan mooy ab àtteem?
Parfum ak xet la, xet du yàqu koor, luy xeeñ, lu lay xeeñ ci bakkan du yàqu koor. Kon parfum ci bëccëgu weeru koor moom du yàqu koor. Waaye su dee cuuraay nag, cuuraay it moom daa am jëmm, saxaar la soo xam ne daa am jëmm. Moo tax su fekkee dañ koo teg ci barab muy xeeñ ci néeg bi, xet gi di la xeeñ, du yàqu koor. Waaye nag soo ñëwee tiim ko, saxaar si dugg sa biir gémmiñ gi wala mu dugg ci sa bakkan yi nga suuroo ko, su boobaa loola moom day yàqu koor. Waaye su dee ak xet rek bu nekk fee moom du yàqu koor gi. Kon xet yi du yàqu koor, waaye saxaar moom suñ ko suuroo day yàqu koor, nga xam ne yow yaa ñëw tiim ko. Su dee saxaar soo xam ne it dalaa dugg rek, nga doon romb di dem mu dugg la, wala pënd la boo xam ne da nga doon dox mu dugg la teyoo ko, su boobaa loola it donte jàll na ci biir du yàq sa koor.
Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi ci tege mooy kii mi nga laaj ni ndax li ñuy tuddee pâte dentifrice ñu koy jëfandikoo ci ay setal ay bëñ, ndax pâte dentifrice boobu ci bëccëgu weeru koor mën naa yàq koor bi wala déet?
Pâte dentifrice nga xam dañ ciy setal ak ba ay bëñ, mook soccu rek ñoo yem, moom du yàqu koor. Da ngay fexe rek ba dara du ci jàll bay dem ci sa biir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni kat na ngeen di sarax ndi ko sarax ndi ko bu sori ci biir bakkan ba dara du jàll, ndax soo moytuwul nag ba jàllale leen su boobaa moom day yàqu koor. Waaye jëmmi jëfandikoo pat bi rek moom du yàqu koor.
Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi ci tegee kii mi ngi laaj ni ndax jëfandikoo pompe yi nga xam ne ñi am feebaru asma dañ koy jëfandikoo, ndax su ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor dana yàq koor wala déet?
Waaw, jumtukaay yooyu nga xam ne ñaare ñi asma ñoo koy jëfandikoo, ñaare léeg-léeg seenu nooy da leen di jox li ñuy tuddee oxygène. Oxygène moom ngelaw rek la. Su dee ngelaw rek lay doon, nga xam ne suñ ko pompé ngelaw rek mooy dugg ci sa biir, loolu du yàqu koor, ngelaw du yàqu koor.
Waaye nag am na yeneen xeetu jumtukaay yoo xam ne ñooñu asma danañ ko jëfandikoo, moom xeetu ay doom la yoo xam ne day ubbi xatar bi nga xam ne su boobaa nokki gi day gën a ñëw. Su dee doom yooyu moom soo ko wannee su boobaa day yàq koor.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi tontu bi leer na. Kii day laaj moom koo xam ne daa woor bëccëg muy jëfandikoo cigarette, di tox cigarette, loolu lan mooy atteem ci weeru koor?
Cigarette moom atteem ci lu dul weeru koor mooy kenn waru koo jëfandikoo, daa araam, daa bokk ci yi nga xam ne lislaam da koo araamal, ndax day faat bakkan, te ñi yor wàllu wér-gi-yaram leer na nañ ñi day faat bakkan. Luy faat bakkan lu nekk daa araam, moo xam da koy def ci lu gaaw wala ci lu yeex. Ñaareel ba it day yàq alal, ndax alal ju ñuy lakk la, alal it lépp lu koy yàq rek daa araam. Kon cigarette moom lislaam da koo araamal. Waaye su dee ci bëccëgu weeru koor nag moom da cay dolleeku ni day yàq koor bi, ndax cigarette moom xeetu saxaar la soo xam ni day jàll ba ci sa biir, te saxaar su jàllee ba ci biir nit ki day yàq kooram. Te mbir la moo xam ne yow yaa tey xëcc ko, sarax ndikoo ko ba mu jàll ba ci biir. Kon soo ko defee ci bëccëgu weeru koor mooy yow sa koor moom yàqu na. Kon cigarette soo ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor day daal di yàq koor ga, ndax yow yaa dugal ci sa biir loo xam ne daa am jëmm, te lépp lu am jëmm su eggee ci biir day daal di yàq koor gi.
Jërëjëf sëñ Mamadou. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj ni lan mooy àtte pikiiru koo xam daa feebaru dem ca hôpital ñu pikiir ko, ndax pikiir boobu mën naa yàq koor gi wala déet?
Waaw, jërëjëf. Su dee pikiru daa am ñaari façon pikir. Pikir boo xam ne day faj kese, pikir buy faj dong moom du yàq koor. Waaye pikir boo xam ne nag day taxaw taxawaayu lekk ak naan, am na pikir yoo xam ne moom dañ ciy jublu mu taxaw taxawaayu lekk wala mu taxaw taxawaayu naan. Perfection yi nga xam ne léeg-léeg dañu koy def ngir dolli nit ki ndox, daanaka taxaw taxawaayu naan la. Léeg-léeg it am ci yoo xam ne yenn lekk yi nga waroon a jëfandikoo ci lañ koy jaarale. Su dee xeet yu mel noonu moom day yàq koor. Waaye su dee pikir boo xam ne rek daanaka faj dong nga ko tax a jóg, nga xam ni moom day dem ci sidit yi directement, dugg ci sidit yi jaxasoo ci deret ji, pikir yooyu moom du nekk luy yàq koor su fekkee jëfandikoo nga ko ci bëccëgu weeru koor.
Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi ñu tege kii day laaj ni lu mooy àtteef ki nga xam daa feebar, te feebar bi daa nekk ci ay rein, ci xol bi wala rein yi, te dañ koy sensé, bu koy sensé ci bëccëgu weeru koor, ndax loolu mën naa yàq koor wala déet?
Waaw, ay rein ñaari xeetu lumb la yoo xam ne Yàlla da koo def ci nit ki ngir muy segg deret ji. Waaw, deret ji léeg-léeg day am ay taq-taq, mu koy segg, nit ki di ko génnewaat. Loolu la Yàlla bind doomu aadama, mooy lu am solo ci biir doomu aadama. Su demee ba yàqu nag, dañuy wal ab appareil bu rëy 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 ngir mu koy def, nga xam ne day jël deret ji génne ko, segg ko, dugalaat ko ci sa biir ndànk-ndànk. Loolu la ñuy tuddee jalis, moom la ñuy wax jalis. Ndax loolu dana yàq koor bi? Xam nga génne deret ji dugalaat ko, léeg-léeg su fekkee dañoo génne deret ji dong dugalaat ko, su boobaa du yàq koor gi. Waaye nag yenn médecins yi danañuy faral di wax ne deret jooju suñ koy dugalaat dañ ciy boole waale lu ko dooleel, dañ ciy boole waale léeg-léeg ay produits yoo xam ne wala ay jumtukaay yoo xam ne léeg-léeg suukar dana ca am, léeg-léeg yeneen matière dana ca am yoo xam ne day tax boroom am kattan, nga xam ne daanaka day taxaw taxawaayu lekk ak naan. Su boobaa moom loolu suñ ko ca dollee, su boobaa loolu day yàq koor. Waaye su fekkee dañ ko raxas rek delloowaat ko ca, su boobaa moom du yàq koor. Waaye suñ ca boolee nag léeg-léeg suukar, léeg-léeg mën nañ caa dolliwaale suukar, ndax suukar mooy kattan. Ñun li ñuy jëfandikoo, yaram wi da koy soppi, def ko suukar, dugal ko ci deret ji. Su ko defee mu jox ñu kattan ñuy mën a dox ak def suñuy activité. Kon day mel ni kattanu li ñuy lekk ci deret ji lay dem. Moo tax ñooñu docteur yi léeg-léeg loolu mën nañ koo dugal ci deret ji directement su fekkee dañ koy defal dialyse. Suñ ko ci dugalee nag, su boobaa koor ga day yàqu. Su jàllee daa war a fay benn bis, bis ba nga xam ni moom lañ ko defal dialyse.
Jazakumullah xayran. Jërëjëf sëñ Mamadou. Laaj bi ci day kii muy laaj ni ndax jëfandikoo tuufaay yi ñuy tuufoo ci bët Mën naa yàq koor gi wala déet?
Tuufaay da lu néew a néew a néew la, donte bët day jàll ba ci put gi jàll ci biir, mu ñoom ñaar dañoo synchronisé wu, ñoo ànd. Su ko defee su fekkee dañ cee toqal, daa faaw mu jàll ci biir. Mazhab Malik moom day wax ne soo demee ba yow jublu ca noppalu ba su yewwoo mën a gën a am kattanu mën a jaamu Yàlla, ndax nelaw dana may nit ki kattan. Am na ku baax kuy mas a nettali, nee na dafa mas di ñëw ci jàkka ji. Bi mu ñëwee ba ci buntu jàkka ja, mu daje fa ak Iblis, mu ragal ñemewutu dugg ci jàkka ji, taxaw di ron rek. Mu ne ko waa yow ngóor mag, lu la tee dugg ci jàkka ji? Ah, xanaa du kee taxaw di julli moo la tee dugg ci jàkka ji dinaa fi la? Mu ne ko déedéet, sàllaaw du kooku sax da, waaye kële tëdd nelaw moom laa gën a ragal. Kooka moom ma ngay nelaw sax, waaye seytaane moom la gën a ragal, ndax nelawam yooyee nelaw yi jaamu Yàlla nelaw la yoo xam ni boroom da koy def ngir mën a am kattan gu mën a jaamoo Yàlla. Al usul yu ni dañuy wax na al mubahaat tanqalibu ibadat bi xusni niya. Nee na yi dagan dana nekk ak jaamu Yàlla su fekkee rafetal nga ci sa yéene. Jox sa njaboot dépense aada la, ci cosaan lu dagan la, waaye soo ci jubloo jaamu Yàlla su boobaa day nekk ak jaamu Yàlla. Kon mbooleem aada yi saa yoo cee rafetale sa yéene rek day nekk jaamu Yàlla. Kon aada yi dañ cee war a rafetal yéene ngir mu mën a nekk jaamu Yàlla, waaye doonul ni kuy nelaw ku ne rek fekk mi ngi woor nelawam yi ak jaamu Yàlla la, déedéet.
Jërëjëf sëriñ Mamoun, tontu bi leer na. Kii day laaj ni lan mooy àtte jigéen joo xam ni daa am day jëfandikoo ay comprimé ay doom ngir bañ a gis baax, ngir mën a woor weeru koor bi lépp. Nga xam day jëfandikoo ay doom ay comprimé doo am gànn ci biir koor gi ndax mu mën a woor lépp, ndax jëfandikoo boobu dagan na wala déet?
Waaw, loolu day dañuy njëkk a laaj docteur yi ndax doom yi muy waaj a jëfandikoo dana ko da baax na ci wér-gu-yaramam, dana ko yàqal dara wala déet. Su docteur yi waxee ni doom yi day aayu dara nekku ci, su boobaa moom kenn du ko tere, mën na koo jëfandikoo ngir mën a bañ a gis baax, ndax lam ciy jublu mooy bëgg mu bañ a am bor ci weeru koor yi, bëgg woorandoog nit ñi, su koor gi jàllee it bor bañ ko cee topp, su boobaa aayu. Waaye nag su fekkee lor nekku ci, waaye man de gis naa ne daanaka jaru ko, comme que Yàlla da ko bind noonu. Ñaari doom yooyu moom mën naa bañ a lor sax, lor joo xam ne ju fës lay doon, waaye dana ami jeexit. Kon comme que l'islam may na ko ni ko soo gisee baax te loolu Yàlla ko ko bind, mën ngaa muñ ba koor gi jàll nga fay, te naka jekk jigéen ñi noonu lañ daa def naka jekk, loolu daal dara nekku ci. Moom li gënoon mooy mu muñ rek bañ a jël yenn doom ba koor gi jàll mu fay. Waaye su ko defee it kenn du ko tere, ndax amul benn tegtal buy wane ne loolu sañu ko ci boppam.
Jërëjëf sëñ bi. Laaj bi ci tege mooy kii mi ngi laaj ni ndax kii togg ndax sañ naa ñam ñam gi muy ñam ba xam li muy togg sax na la muy togg, moo xam suukar la wala leneen, ndax loolu day yàq koor wala déet?
Waaw, loolu day su fekkee moom amul menn pexe lu dul ni moo koy mën a defal boppam, amul keneen ko am ngànt ku ko mën a defal, te mu def ko te dara jàllu, da koo sex rek yàbbiwaat ko, nga xam ne ci làmmeñ wala yem, dara jàllu ci biir, su boobaa dara nekku ci. Kon mën na koo def daal di koy yàbbiwaat te fexe xër ba dara du ca jàll, mu galax ndiku dara bañ a jàll ci biir, su boobaa dara nekku ci. Te it lay gën mooy su amee keneen ku ko defal koo xam ne moom koor ga dañ ko koo teggil, ku wére di la wala ku am ngànt la, su boobaa mu dimbali ko, kooku mooy la gën a wóor.
Jërëjëf sëñ bi. Kii laaj mooy ndax koo xam ne daa gis mas yu génn na ci moom te ànd ak bànneex nag bi koy génne, ndax loolu mën naa yàq koor wala déet? Mas yu daa génn ci moom ànd ak bànneex te fekk mu woor.
Mas yu am ndox la moo xam ne day génn ci nit ki su fekkee dafa yëg bànneex. Ndox moomu nag moom bokkut ak ndox mi nga xam ne ci la Yàlla bindu doomu aadama.
Ndox moom su génnee, ñaare bànneex moo koy génne. Léeg-léeg di xalaat, ay xalaat mën na koo génne. Léeg-léeg foye sa bopp it mën na koo génne. Su boobaa moom koor ga day daal di yàqu, waaye kafaara nag du ko ci war. Koor ga day yàqu, su jàllee daa war a fay bis, ndax moom moo ko sabablu. Benn mu ngi ko sababloo ci boppam, wala mu sabablu ko ci ay xalaatam, ci jëfam wala ci ay xalaatam. Benn moo ko jëf wala mu sabablu ko ci ay xalaatam. Kon su boobaa moom am na ci responsabilité. Loola nag mooy tax koor ga day daal di yàqu, su jàllee daa war a fay.
Jërëjëf sëñ bi, tontu bi leer na. Kii muy laaj ni ndax ki nga xam ne tukki ci bëccëgu weeru koor, ndax mën naa sañ naa dog wala déet? Daa bëgg a tukki dem Dakar wala fenn te daa woor ci bëccëg bi, ndax mën naa dog ngir tukki bi wala déet?
Su fekkee tukki ba daa sori, nga xam ne tudd na ab tukki, mat na distance bi nga xam ne mënees na cee wàññi julli, nga xam ne masaafatu xasr daal mat na ko, su boobaa mën naa bañ a woor. Dañ koy tànn lool, su ko neexee woor, su ko neexee bañ a woor, ñaar yépp la am sañ-sañ. Su doon tukki foo xam ne soriwut, day jóge fii di dem Njaareem rek, daanaka loola mën nañ koo bañ a tudde tukki. Wala waaye su dee day dem Thiès, loo xam ne mat na 80 kilomètres wala mu tegal, wala ci waxi ñenn ñi 72 kilomètres, kooku am na sañ-sañu bañ a woor. Madahib yi nag am nañ ci tuuti ak wuute, lan moo ci gën? Am na ñoo xam ne dañ ne mu woor a gën. Madhabu Malik loolu lay wax, wa an tasuumu xayrun lakum, nee na nga woor moom moo gën, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor. Soo demee nag ba loru, ba gis ni koor gaa ngi lay waaj a gaañ, yaa ngi tàmbalee sonn, nga doog mooy gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon laysa min al birri as-siyaamu fi safar, gënut daal ngay woor ci weeru ko ci tukki, ngay woor ci tukki. Loola nag da ko waxoon koo xam ne daa dem ba loru, ba koor gi gaañ ko ba mu tëdd. Nee na mu daan ni kat bu leen ko defati, ndax koy tukki jarul, soo egg nar a egg fii nag jarul muy woor. Kon li gën mooy mu woor su fekkee am na ko, am na kàttan gi, waaye su dogee it wàññiwu dara. Am na ñoo xam ne nag dañ ni dog moo gën, mooy Xanaabila yi, sukkandiku ci xadis boobu nga xam ne mooy wax laysa min al birri asiyaamu fi safar.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf sëñ bi. Kii muy laaj ni ndax ki nga xam ne daa am gàntal woor ngir daa feebar, te feebar bi amul yaakaar ne dina wér, wala mu nekk koo xam ne daa nekk at yu bari, daa nekk mag, ndax kooku mën naa, lan mooy àtteem woor?
Waaw, ki nga xam ne daa wéradi, wéradi goo xam ne yaakaar nañ ni dana wér, kooku moom day te wéradi ga mënta ànd ak koor, kooku moom day muñ ba saa yu wéree mu fay. Fa iddatun min ayaamin uxar, ni ko alquran waxe. Am na keneen koo xam ne nag daa wéradi, wéradi goo xam ne wéradi dëkkaale la, moom jàpp na ne wéradi gi moom dañuy ànd ba kere muy faatu rek, waaye du wér mukk. Kooku moom sopp nañ ci moom mooy leel ab miskin. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskin. Kooku daa war a leel ab miskin bépp bis boo xam ne da koo dog. Ñu lu toll nan la koy leel? Lu tolloo liibaru ceeb bu tegal tuuti, te mooy 625 grammes. Lu toll noonu ci li ñuy dunde ci dëkk bi, li ëpp ci li ñuy dunde su doon suñ jamono ji ceeb lay doon. Am borom xam-xam yëpp yi d'accord nañ ni kooku nga xam ne moom nga war a leer te mooy ab faqir, soo ko tegalee ndab loo xam ne lekk na ca ba suur, naan ba man, su boobaa loolu doy na ci fidya ba, mooy doy na ci itaam boobee, mooy leel googu nga xam ne moom nga ko doon leel. Waaw, kon kooku nga xam ne daal feebar daal moom su ko amul wàcc na ko, mais su ko amee nag sopp nañ mu leel ab miskin luy tolloog mudd. Ki nga xam ne nag day mag, day mag moo xam ne moom mag gi egg na foo xam ne attanatut woor, moom it day bokk ci ñi nga xam ne ñoom it dañoo am ngànt, kon moom it day leele, sopp nañ ci moom mu leele su fekkee am na lu mu ko defe. Waaw, sopp nañ ko ci su fekkee am na lu ko defe. Moom it ñoo bokk lu ñuy def rek, moom it bis bu mu dog bu nekk rek day fexe ba leel ab miskin loo xam ne suur na ko, wala mu jox ko luy tolloog 625 grammes, mooy liibar bu tegal tuuti, bis bu mu dog bu nekk.
Jërëjëf sëñ Mamour. Kii lay laaj ni ki nga xam ne ab yéefar la, bi muy dugg ci lislaam Daa dugg ci bëccëgu weeru koor, wala gone gi nga xam ne bi muy nekk mu kàllaf de ci bëccëgu weeru koor la ko dal, ci la nekk mu kàllaf, wala ki feebar bi muy wér ci bëccëgu weeru koor la wér, wala jigéen gi am ngànt, ngànt liy jeex ci bëccëgu weeru koor la, ñooñu noonu seen koor nu muy demee ci diggante dañ koy fay wala dañuy continuer liñ di des ci bëccëg bi wala léegi moom ñuy def ñoom.
Su dee ñett ñi nga njëkk a tudd day mooy ki nga xam ne moom bokkuñu woon diine ba mu yàgg mu wàlle ci sunu diine ji daal di tuub. Kooku su tuubee ci bëccëgu weeru koor bi moom day mel ni jamono jooju mu tuubee ci la ko koor gi war, ndax bokkoon na ci sart yi tax koor war la, te soo ko defee mu wér nga nekk jullit. Kon day mel ni koor gi war gi mu ko war mi ngi ko dab booba mi ngi ci bëccëg bi. Kon su boobaa li des ci bëccëgu weeru koor bi da ko war a jàpp woor ba bis ba kera jant bi di so. Waaye ndax bis boobu su koor gi jàllee dana ko fay? Déedéet, du ko fay da, ndax moom waru ko woon. Lam dogoon ci bis bi booba koor waragu ko, comme que koor waragu ko woon, l'islam tegagu ko woon dara, kon jarul muy fay. Waaye la des ca bis ba xam ni takkusaan gii daal ci la tuube, kon li des ci fii ak ñuy dog moom daa war a woor, su ba jàllee du ko fay. Ki nga xam ne it moom Yàlla dafa dogal mu wéradi woon, waaye wér gi mi ngi ko def ci bëccëgu weeru koor, kooku it ngan moom daa war a dog li des ci bis bi, li des ci nga xam ne mooy li des ci bëccëg bi, moom it da ko war a woor li des ci bëccëg bi. Su fekkee nit la koo xam ne moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo feebar feebar boo xam ne yaakaaruñu woon ak wér ba faaw, kon moom du fayaat bis boobu. Waaye su dee gone gi nga xam ne ci bëccëgu weeru koor la majeur, ci digg bëccëg bi daal la yëg ni moom majeur na, nga xam ne koor ci la ko ware, kooku it li des ci bëccëg bi day jàpp, day continuer ak koor. Waaye ndax su jàllee dana ko fay? Déedéet, su jàllee du ko fay. Ñooñu nag seenub àtte daa wuuteeg kii nga xam ne moom daa amoon ngànt, muy jigéen joo xam ne daa gis baax am ngànt ci bëccëgu weeru koor yi, ngànt la dañ, kooku lu des ci bëccëg bi du ko jàpp, moom day continuer di lekk ak naan, waaye na ko suturaal nag. Képp ku lislaam may ne ko sañ ngaa lekk ak naan ngir ngànt ci bëccëgu weeru koor, su koy def waru koo def ci kanam nit ñi, daa war di ko suturaal ngir sàmm wormay weeru koor. Ñu ni waaw, ñoom ñaar ñoom ñii lan mooy seen teq, lan mooy seen différence? Ñu ne kee ngant la amoon, ki nga xam ne jigéen la joo xam ne daa gis baax, ngant la, ngant li sharia moo ko mayoon teggil ko koor bi. Kon kooku moom li des ci bëccëgu weeru koor bi comme que teggil nañ ko ko, moom jëratul muy jàpp. Léegi nag su jàllee ci la koy doog a fay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ci làmmiñu soxna sa mu ne ñun kat ñun jigéen ñi dañu daa digal su koor gi jàllee ñu fay bis yi nga xam ne dañ ko cee dogoon ngir ngànt, waaye bis yi nga xam ne julli yi nag moom duñ ko fay. Julli yi moom jéggal nañ ñu ko, waaye koor yi moom su jàllee dañ ko war a fay. Kon kooku moom day fay, waaye ñeneen ñett ñi nga njëkk a tudd moom ñoom duñu fay, ndax waru koor gi mi ngi leen dabe ci digg bëccëg bi, keroog la leen heure boobu ci la leen doog a war, kon la leen warul woon ca la ko jiitu, kon Yàlla du leen ca topp dara.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamoun, tontu yi leer na nañ. Laaj bi mooy ki lay laaj ni ndax jëw ak fen ak xastaate ndax dana wàññi yoolu ki nga xam ne daa woor, ñu daa woor nag di jëw wala muy fen wala muy xastaate, ndax loolu mën naa wàññi tuyaaba koor gi.
Ah waaw, jëw ak xastaate ak yàq deru jàmbur wala lu ni demee moom jamono ju nekk la baax la bone. Kàddu yi nga xam ni baaxul ci la bokk, de su ko tàmmal aw làmmeñ, waaye ci koor lay raw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja an yada taamahu wa sharaba. Koo xam ne bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ci bëccëgu weeru koor, Yàlla soxla wut ak kooram. Kon loolu mooy wane ni yool ba mu waroon a am dootu ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxaat ni koo xam ne day woor ci bëccëgu weeru koor, moo xam weeru koor la wala weneen weer la, waaye daal daa woor, nee na su ko nit saagaa wala mu xas ko wala mu wax ko wax ju ñaaw, ngalawaay bu mu ko delloo.
Ndax delloo ko ko day wàññi sa yoolu koor. Yow kay danga naan ko man kat damaa woor, te ko woor du wax lu ñaaw. Ab jullit sax du wax lu ñaaw, rawatina nag su nekkee ci weeru koor wala su nekkee ci koor. Kon du yàq koor, desul wax ni koor ga day yàq wala day fayaat beneen bis, waaye mën naa dem ba daanaka koor ga du ca am benn tuyaab, wala boog tuyaaba jëm cay am ju néew a néew lay doon, ndax rek làmmiñam woowu mu jël di ci yàq der nit ñi, wala mu ciy wax ayibi nit ñi, wala mu ciy jëw. Kon jëw ak jaxase ak wax ju ñaaw jamono yépp lañ ko war a bàyyi, waaye jamonoy koor la war a raw. Su fekkee nit ki da ko tàmmoon, koor gi dana ko mën a may mu mën a tàggatu ba mën koo bàyyi.
Jërëjëf sëñ Mamoun. Laaj yi rek, laaj yi mujj nag daanaka daa aju ci lu jëm ci bu ñuy woree ci ay muuri koor. Kii li muy laaj sëñ bi mooy ndax lan mooy àtte génne muuru koor ak boo koy génnee nan lay toll. Ñu demoon ba wàllu wari ñi muuru koor yi lu ñu toll, lan mooy àtte bi?
Muurum koor wala ñu koy wax azakay muurum koor, moom am na ñu ne farata, ndax dañoo gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo bàyyi. At yi ñu farataal koor yépp da ko daa def ci mujj koor gi, suñu demee ba ca bés ba njëkk ci weeru koor yi. Gis nañ ni dafa waxoon ne faradallah, Yàlla farataal na ci yéen azakay muurum koor. Kon comme que nee na farataal nañ ko, kon ñoom ñu jàpp ne farata la, waaye dañoo jàpp ne it moom bokkul ci farata yi, ndax yi ñu war a génn mu war ci alal ci farata yi mooy azaka yi nga xam ne mooy azaka ji war ci alal nga xam ne moom lañ xam, waaye sunna la ko sunu mazhab jàpp ne moom sunna la, waaye nekkul farata. Ci képp koo xam ne daa majeur te am lu ko doy ci bis bi, ci bisu kori, bisu kori bisu feet la, dañoo bëgg ñépp am lu ñu jàpp ci bis bi, ñépp yëg ni bisu mbégte la, bis la boo xam ne ñépp a war a ànd mbégte mi. Moo tax sunu boroom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga wax nit ñi ñuy joxe azakay muurum koor. Nu muy toll? Day toll ci ñeenti, day nekk saa. Saa mooy ñeenti mutt, mooy luy tolloog 2 kilos 500. Am na ñu ko xaymaa noonu, xayma boobu bokk na ci xayma yi gën a digg doom. Am na ñu wax lu ko ëpp, am lu ko ñu wax lu ko yées, waaye daal ku génn 2 kilo ak genn wàll ci li ñu ëpp li ñuy dunde ci fi nga nekk, su boobaa yow génn nga asakay murum koor. Kon asakay murum koor daal suñ dee wax ab àtteem sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg la woon na ko soññee ci. Na ñaata la ñuy génnee? Da nga génneel mbooleem ku mu war ci ñi nga xam ne seen dund la leen dalaa war, da kenn ku nekk da nga ko génneel 2 kilo ak genn wàll. Su dee sa bopp rek ngay génne, kon nga génne 2 kilo ak genn wàll jox ko fuqaraa yi.
Jërëjëf sëriñ Mamoun. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj ni asakay muuru koor yooyu kan lay war?
Waaw, xaw naa koo junju ci laaj bi ko jiitu. Kan la war moom azakay muurum koor? Daa war képp koo xam ne bépp jullit boo xam ne am na lu ko doy ci bis bi. Waxuñ képp ku bari alal da. Azaka ji nga xam ne moom mooy azakay mbaya, moom daa am ñu mu war ñoo xam ne dañ naan soo amee nangam ca mbay mi war na. Su dee azakay xaalis dañ naan koo xam ne am na alal ju tol nangam. Waaye su dee azakay muurum koor, soo amee dépense bisub kori, bisub kori daal yow am nga dépense bu mat sëkk bu la mën a dundal yow ak sa njaboot ci bisu kori gi, lu ca dolleeku rek yow azakay muurum koor war na la. Kon azakay muurum koor war na ñu baree bare. Léeg-léeg sax nga gis ko amul dara, ñu jox ko azakay muurum koor ba mu am lu ko doy ci bis bi, ba ëpp, la ëpp moom war na caa génnewaat azakay muurum koor. Kon ku am lu ko doy ci bis bi moo ko njabootam ci bisu kori gi, kooka la azakay muurum koor war. Su ko defee da koy génneel boppam, génneel koy ak njabootam, ay doomam danañ koy génneel, ak képp koo xam ne ab dundam da koo war, moo mel ne ay soxnaam wala ay surgaam yi nga xam ne moo leen di dundal ci biir kër gi, ñoom ñëpp da leen ko war a génneel. Borom xam-xam yi dem nañ ba sopp sax doom ji nga xam ne daa nekk ci biirum ndeyam génnagul sax, soo ko ko mënee génneel nga génnewaale ngir rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko soññee woon, ngir bëgg rek feetu kori Bis boobu ñépp am mbégte, kenn du xëy di yalwaan. Bis la boo xam ne dañoo bëgg kenn du yalwaan. Looloo tax ñu digle génne azakay muurum koor ci bis boobu ngir mën a man koo mën a man cee jariñ fuqaraa yi.
Jërëjëf sëñ Mamoun. Laaj bi ci tege mooy kii day laaj asaka muuru koor moomu lan mooy, ndax dagan na ñu génne ko ci xaalis, ndax dagan na comme dañ koy jëfandikoo ci ay dund lu ñu dundee, ndax mën naa génne ci xaalis wala déet?
Su dee ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu jàngaloon saxaaba yi, moom kenn du ko génne ci xaalis, dañ koy génne ci li ñuy dunde. Dëkk bi nga nekk lépp ci li ñuy dunde, lu mel ni ceeb su dee sunu fii, wala lu mel ni dugub, wala lu mel ni mboq, li nga xam ne daal ci la ñuy dund. Su dee ci yenn dëkki naar yi, dañ koy génne ci tàndarma, ndax ñoom daa bokk ci li ñuy dunde foofa. Li ëpp ci li ñuy dunde ci fi nga dëkk daal, ñooy ci loolu nga koy génne. Loola lu mel ni basi. Loolu mooy madhab li ëpp ci borom xam-xam yi. Maliki yu loolu la ñuy wax, Shafi'i yi ak Hanabila yi, ndax dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon. Waaye su dee lenn wala boog madhabu Abu Hanifa al Hanafiya, ñoom nee nañ mën nañ koo génne xaalis. Ñu ne leen waa lu tax ngeen ne mën nañ koo génne xaalis? Ñu ne ñoom kat dañoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu doon insister ne nañ ko génne aw ñam, booba aw ñam daa jafe, da ngay daa am xaalis ci sa poos sax doo gis ñam woo jënd, ndax aw ñam daa jafe woon jamono yooyu. Waaye su dee suñ jamono yi nga xam ne soo amee xaalis gis loo jënd, kon mënees na ko génne ci xaalis. Su ko defee génne ko ci xaalis it mooy gën ci ki nga xam ne moom lañ koy jox, ndax soo ko joxee ceebu kese mu dajale ceebi kese te amul xaalis bu mu ko toggee, su boobaa du tee mu yalwaane lu mu ko togge. Kon jox ko dara ci as xaalis ngir mu mën ko cee togg, loolu la wax dëgg mooy li nga xam ne ci ñoom moom lañ jàpp ni moo gën a xel. Donte mazhab Malik moom day jàpp ne dañ ko war a génne ci lu ñuy lekk rek, waaye waree su ko génne ci xaalis.
Jiite mbooloo mi nga xam ne mooy amal liggéey bu am solo bi, sëñ bi daa wax ni daa bëgg suñu sonal ñu ñëpp dugg ci kër gi ci maaru mag ñi, waajal na mbooleem ñi fi ñëw ci ay dog yoo xam ni dana méngoog ñoom. Dafa soñoon nag bis bi nga xam ni mooy bisu waxtaan wi, ku fi ñëw rek balaa ngaa dem rek nga jàll ci biir dog. Kon loolu mooy ndigal, dañu ko bàyyi xel baax a baax. Sëñ boobu Mouhamad xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun moo joxe kàddu googu, joxe ndigal loolu mbooloo mi. Sëñ Fallou daanele ba sëñ Cheikh daanele rek, na ñëpp àndandoo dugg ci kër gu mag gii, kër Cheikh Mouhamadou Mamoun gii, ñoo àndandoo dogoo foofu noonu ci ndigalu sëñ bi. Loolu ñor na ko lool, ñor na sëriñ ji li ñu ngi ko wax sëñ saa mi ngi ko jottali lool, ñu ngi ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëñ Fallou, mën ngaa ñëw rek ba taal ba sëñ Cheikh di ñëw, wala nga leeral délégation sëñ Modou Rokhaya yi fi teew, bu ko sëñ Modou Mamoun yëpp teew nañ. Jotaay bi gis na lool, yal na Yàlla def tawfiq ak taysiir. Kon sëñ Fallou Galas.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi yëkkati ay kàddu, di kàddu yu nuyoo yu bàyyi koo ci Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Modou Rokhaya mi nga xam ne moo mag ci jataay bii, ànd ak ay rakkam di fi taaxeerlu seen kilifa di Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke, xalifa Sëriñ Modou Rokhaya. Mu wax ne naa yëkkati kàddu yu nuyoo yi rek laata sëriñ bi di agsi, ngir présenter délégation bi nga xam ne moo jógee kër Sëriñ Modou Rokhaya jëm si waat ci kër Sëriñ Modou Rokhaya. Di jiital nag ab nuyoo ak ab ziar ci sunu wayjuru bopp di Sëriñ Abo Mohamed, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën a dolli ak wéram.
Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mbooleem sëti borom gaawaan yi nga xam ne ñu ngi ci biir jataay bi. Te loolu bu ko waxee, nee na mooy sëti deret yi ak sëti pas-pas yi, te mooy taalibe yi. Sëriñ bi di wax ne am na mbégte mu rëy ak cant ci lii nga xam ne amal nañ ko tam bàyyi ko ci sëriñ Abo Mohamed, jaar ci commission culturelle ak communication bi nga xam ne sëriñ Sam moom sëriñ Guédé moo ko jiite. Sëriñ Cheikh Anta di wax ne li tax xolam sedd mook njabootu sëriñ Modou Rokhaya dafa bari yu ci daje yoo xam ne du hasard. Ginnaaw bu ñu jaajëfalee Cheikh Mouhamadul Mamoun moom sëriñ Alxaaji Mbàkke, moom sëriñ Seexu Mbàkke, Alxaaji Seexu, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ubbee na ko jataay bi, tam doon ay laaj yoo xam ne ña ko doon laaj amoon nañ am lënt ci seen diine, tam tontu leen tontu lu rafet lool. Sëriñ bi wax na li tax mu njëkk a sant mooy barab bii ñu toog di def waxtaan wi dafa am lu ci daje loo xam ne xar baax la, ndax jëmmi mbaar mii ñu toog def ko jàkka, jàkkay néggandiku ngir waajal jumaa ju mag yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a am ci dëkk bu moom rëdd ko. Kere bi Yàlla dogee mu jóge Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam, talaata jooju ñu wax ne moo dëppoo ak 18 fan ci weeru safar, Moodu Matar Mbay di sunu maam la àndal ñëw fii. Ba mu rëddee jàkka ji, ñeenti bant la fi samp. Wax na ne tisbaar nga fa jëkk, Serigne Touba daf ne Moodu Matar Mbay demal nga noddu. Moodu Matar Mbay noddu, Serigne Touba ñëw jiite. Ba takkusaan jotee, nee na Serigne Touba moo waaxoon boppam ñëw ci jàkka ji noddu, ne Moodu Matar Mbay demal jiite. Bi timis jotee, Sëñ Touba ne ko Moodu Matar demal nga nodd, mu noddu, Sëñ Touba ñëw jiite. Bi gee jotee, Serigne Touba noddu na Moodu Matar demal jiite. Bi fajar jotee, Sëñ Touba ne ko noddal, mu noddu, mu jiite na ko seen jumaa ngoo. Kon jàkka jii ñu toog jàkkay néggandiku la ngir defar jumaa yi Serigne Touba jii. Ñuy ñaanal Yàlla ki koy defal, Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan te mu àggale ko te lépp àggee ci kanam Serigne Abo Mohamed. Mbaar mii mu koy defee nag nga xam ne mooy jàkkay néggandiku, sëriñ bi dafa wax ne wax ji fi laa ko tàmbalee, mooy dafa yàgg a nekk ab néggandiku, secours la. Bu ma ko doon wax ci oto, pono secours la. Te loolu gis-gisu mag la, gis-gisu mag. Mbaar mii bi ñuy defar barabu borom gaawaan bii, Alaaji Mor Aana Soxna defaroon ko mu nekk coquillage. Bi ko sëriñ Modou Rokhaya waree yeesalaat, bi ñu dindee li fi nekkoon ngir defaraat, màggalu Daaru Salaam dafa jege. Sëriñ bi ne njàngum alxuraan mi ren kat duñ ko mën a jàng ci barab bi ak sànc bi, kon naa defar barabum néggandiku màggalu Daaru Salaam. Daal di woo ku ñuy wax Alaaji Góora Njaay ca Pire, mu ñëw mu yónni ko ci Sous-Bois. Sous-Bois fa lañ daan defare bant yi. Mu jëndal ko fa ay bant, mu ñëw mu daaj mbaar mii, Alaaji Mamadou Dioum ànd ko moom, moo tax ak njabootam yeesalaat. Mu ne mbaar mi dama bëgg ñu jànge fi alxuraan ba bu jum mawlud bi noppee ñu continué waat di fa jàng. Kon néggandikuwaay la woon, ni mu nekk jàkkay néggandiku ci jumaa ji. Waaye li mu jur ci nga xam ne Daaru Salaam yàgg naa nekk santion ci Serigne Touba. Màggal googu Serigne Abdou Lahad daf fi ñëw yem ci mbaar mi, mu ne ci bunt bi seng yi soog a noppi. Mu daal di woo ko ñu wax Alaaji Jaxate, mu ñëw, mu ne ko nattal ma mbaarum sëñ Moodu mi, yaatuwaay bi ak guddaay bi bu dara ëpp sa morom, bant yi sax waññal ma ko bañ tolloo. Buñ demee ñu defal ma ko ci sama kër ga ca Touba, mu nekk mbaarum gan, ñu di fa taaxeerlu ba bu daayira yi ñëwee man fa yem. Ku dem kër sëñ Abdou Lahad daa nga fa fekk mbaar moo xam ne ñoo tolloo ci yaatuwaay ak guddaay. Kon ba tey ni mu nekkee barabum néggandiku la nekkee barabum néggandiku sëñ Touba ci kër sëñ Abdou Lahad.
Sëriñ Seex biñ koy yeesalaat, li tax mu ne lii du asaar, daf ne woon dama ko yëkkati ba mu kaw ma dalee ko mu nekk étage, kaw gi nekk bibliothèque ak barabu jàngukaayu xam-xam, suuf gi nekk salle de conférence bu ñuy waxtaane diine. Loolu la sëñ Seex xalaatoon ci mbaar mi biñ koy defaraat. Loolu moo tax boo xoolee mbaar mi hauteur bi xawoon naa kawe, sëriñ bi daf ne woon daf koy étage. Ginnaaw bi lañ ne barabu borom gaawaan bi buñ ko étagee daf koy nëbb, mu ne kon nañ ko bàyyi, waaye daf ne woon daf koy étage, kaw gi nekk jàngukaayu xam-xam ab bibliothèque, suuf gi nekk barab bu ñuy waxtaanee xam-xam. Kon bu Yàlla dogalee sëriñ Abo ñëw ngeen ñu daje fi tey jii di fi dundal xam-xam, day mel ne la ci sëriñ bi yéene woon tey ji loola am na ci. Kon du hasard. Sëriñ bi nee na loolu mi ngi ciy sant xalaat bi ak jëfin bi. Bi ci topp mooy duppee giñ ko duppee Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacké. Sëriñ Modou dafa doonoon taalibeb sëriñ Touba boo xam ne moom it Yàlla daf ko defal ab cër, cër boo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Ndax day wax toujours ne li dal sëñ Modou Mamoun sama baay dal maam Cheikh Anta sama maam moo ma dal, mooy maam Cheikh Anta baayam ay nijaayam, sëñ Modou Mamoun baayam ay nijaayam, man mii sama baay mooy sama nijaay. Ndax la ko sabab mooy Rokhaya Touré ma Aminta Mbàkke jur, Ibra Kane jur ko, kon munta génn ci maam Maharam ci genn wet. Waaye nag xaas ji mu am mooy njëkk a wuutu sëriñ Modou Mamoun. Foofu am na sew-sew bu tuuti, ndax ñu bari dañ naan taawub sëriñ Modou Mamoun, soxna Aminta Mbàkke mooy taawub sëriñ Modou Mamoun, waaye ku ñuy wax sëriñ Sidi Mbàkke di doomi soxna Astu Mbàkke moo ca toppoon. Sëriñ Sidi moo doon taawub sëriñ Modou Mamoun, mi ngi ganee àdduna 1915, 1915 la ganee àdduna ca Njaareem. Soxna Aminta ganee àdduna 1914, waaye Sidi moomu dafa guddut aw fan. Sëñ Modou Rokhaya ganee àdduna 1918. Loolu moo tax bi sëñ Sidi moom bi mu tolloo ci dal jàng la wàcc ab liggéey. Sëriñ Modou Rokhaya di taaw di njëkk a wuutu sëriñ Modou Mamoun. Waaye nag tawfeex ji mu am moom sëñ Modou Rokhaya mooy day wax ne maay ñetteel bi ganee àdduna Daaru Salaam. Kon lu ñuy def Daaru Salaam bu ñaar ñooñu jàllee moom lañ ci war a jiital. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu ko ci jiitalee. Mooy fii bi ko sëñ Touba sancee, Cheikh Mamadou Moustapha moo fi njëkk ganee àdduna, Sëriñ Fallu moo ci toppaat. Dëkk bi gent ndax sëñ Touba dem na ci géej gi. 1917 la ko sëñ Touba sanc loo waat sëñ Modou Mamoun. 1918 sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Rokhaya ganee fi àdduna. Day wax ne ku dul sëñ Fallu doo sëñ Modou Moustapha, maa toppaat ci ñoom, maa fi ganee waat àdduna ci Daaru Salaam. Kon sanc bu njëkk ba sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou fi njëkk ganee àdduna, sancub ñaareel bi sëñ Modou Rokhaya fi njëkkee ganee àdduna. Kon loolu jaadu na bu ñuy def dara ci Daaru Salaam xel yépp dem ci moom, ñu ne nañ ko ko dara jaale wala nañ ko ko tuddee, day mel ne fayaat nañ bor ba waaye delloowaat na mbattu sa ca ndaala. Yàlla dogal it moom muy nitu xam-xam, daana wax ne man de bi may jàng ci loxoy Cheikh Mouhamadou Moustapha, ginnaaw ba ma mokkalee alquran, daf ma boole ak sëriñ Aliou Mbacke ak sëriñ Ahmad Tindodi ba ñuy juróom-ñaari mbooloo, mu yóbbu ñu gànnaar. Nañu nag na ngeen xam ne lu seen maam daj lépp ci xam-xam la ko daj, lim am lépp it ci xam-xam la ko amee, kon nag dem leen sàkku ci xam-xam. Nee na ma nekk gànnaar ba suñ borom dogal lam bëggoon ci man ci wàllu xam-xam mu am ko. Kàllaam ak arab bi nga xam ne bëggoon nañu jàngale ko ca gànnaar ñu déggee ko fa. Nee na bi ñu ñëwee nag mu ne ma li doomi soxna war a xam xam nga ko, li ci des nag mooy li taalibeeb Serigne Touba war a am nga wuti ko. Ma ne ko lu taalibeeb Serigne Touba war a am? Mu ne ma ngërëmul Yàlla te di su ko jëlee ci lu dul ak tarbiya. Loolu moo ko yóbbu mu dem ci daaray tarbiya di tarbiya wu Cheikh Mahamadou Moustapha. Daj na ci daaray tarbiya kër Cheikh Mahamadou Moustapha it loo xam ne dem na ba 1942 sëñ Modou Moustapha wàcce ko na ko demal nekki ak sëriñ Modou Mamoun ginnaaw bu maam Cheikh Anta wàccee ab liggéey, na ko benn day jege baayam, rawatina ne ab taaw, demal dimbali ji ko. Waaye nee na 42 bi ma ñëwee 3 weer laa fi am, sëñ Modou Moustapha wooluwaat ma, ma ñëw, mu ne ma damaa mënta tàggoog yow ndax sag jub ak sag dëggu. Daa di nekkaat ak moom. Nee na loolu bokk na ci lim ma ci nettali moom Cheikh Mamadou Rokhaya, nga xam ne da daan wax ne gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak aw mag. Nee na ma damaa toog maag sëñ Modou Moustapha, da daan def bu 5 heures jotee mu ne ma: "Moodu, taalal ma ataaya ji te génneel ma piliyaan bi te tegal ma ci fulku bi." Nga xam ne damay génne piliyaan bi, taal ataaya ji, génne tablier bi teg ci fulku bi.
Ubbi paas bi mu war a jàng ci fulku bi, ma teg fa doju dënn wi, bu ñëwee tàmbalee jàng. Nee na bis bu yoo xam ne nag sëñ Fallu daf faa fanaan, ma génneel ko loolu. Bi mu génnee ba fam ñaari loxoom teg ko ci piliyaan bi war a àgg suuf, daal di tudd Yàlla, ne ma: "Moodu, dama fàtte ne sëñ Fallu dafee fanaan, lemal ma piliyaan bi." Ma lem ko, mu ne ma: "Maasaleel ma sama tànk yi ak tànk piliyaan bi, te dem génne ñaari romb jaan bu ci nekk nga lal ci ab der, te dem woo sëñ Fallu soog maa woo." Nga gisaat ne loolu teggin yi muy jàngalewaat ci ñoom njabootu sëriñ Tuubaa gi nañ ànde woon. Sëñ Moodu nee na ma maasale yooyu yëpp, dem wooyi sëñ Fallu nag, mu ñëw, ma dem taxaw ci bunt bi nuyoo, sëñ Modou Moustapha génn. Biñ nuyoo ñoom ñaar, biñ joxantee ay loxo, nee na damay gis seen loxo yi dañ koy ràbbalante ba mu wees seen conce yi, waaye waxuñu fa benn baatub arab, benn baatub wolof. Arab la ñuy làkk yoo xam ne neexiit wa ak set ga foo ko tokk weesu na ko. Nee na ñu taxaw di wax ba àgg suuf, ma soog a taal ataay ja indi leen ko. Loolee mag ñi dañ ko doon tàggat ngir bu demee ba responsabilité ne ci moom, mu xam nu mu ko yore. Sëñ Modou nag foofu ñu ko tàggate, bi mu demee ba responsabilité ne ci moom, moom la sëriñ bi ne woon bu ma agsee naa ci wax, mooy kilifa nan lay yilife ak njabootam. Sëriñ Modou fii ci Daaru Salaam bi mu fi nekkee, njaboot gi fi nekkoon xamutoon goog sëriñ Amidou wala goog sëriñ Amdi wala goog sëñ Abo wala goog sëñ Omar. Njaboot gépp genn njabootam la woon, moo leen resoon. Waxuma la njaboot gi, waaye seeni wayjur sax doonuñu woon seen bopp dara. Sëñ Modou doonoon seen bopp lu mu mën a doon. Loolu danaa ci joxe benn exemple bu gàtt. Te li may wax mën naa am ki ma koy nettali, mën naa am mu ne ci mbaar mi. Commissaire Diouf daa ne fii ci Mbàkke, Yàlla dogal mu ñëw di ramasse ay xale, Talla Diop bokk ca, moom Cheikh Diop courant. Booba dañuy def liñ daan def dimanche, di ci tëgg ay misig ak yooyu. Ñu ñëw ramasse leen, jàpp leen. Sëñ Modou taal otoom dem ci commissaire Diouf, ne ko: "Ana gone yi nga jàppee Daaru Salaam?" Mu ne ko: "Ñu ngi nii, dañ fa doon fo." Mu ne ko: "Waaye man sama dëkk kenn du ma fa yaral, sama njaboot maa ko yaral sama bopp. Génneel ma leen, te bu ëllëgee boo fi duggee ci tàggu woo ma nag, nga xam ne loolu dal maa la ko teg." Commissaire Diouf génne njaboot gi yëpp jox ko sëñ Modou, mu def leen ci otoom. Bi mu agsee, mu dugal leen ci biir wanagam, fàq ab yaram, ne leen: "Su ma ko gisatee dinaa leen duma." Loolu bokk na ci responsabilité kilifa, mooy li sëñ Abdou Lahad jàngale woon ne kilifa day dëkk ci buntu këram ak njabootam dëkk ci biir këram. Su njaboot gi dee génn jaar ci moom, mu xam ne ñu ngi génn. Su buur dee ñëw jaar ci moom soog a dugg ci biir kër gi. Waaye kilifa bu génnee buntu kër ba, buur jaxasoo ak njabootam, diir bu gàtt danañ ko defal ci njabootam lu mu munta faj. Sëñ Muudu nag moom da daan toog ci bunt bi, balaa kenn jaar ci biir kër gi da ngaa jàll si ci moom, mu jël ay responsabilité am. Daawut nangu itam ku néewal doole ku Yàlla bind. Loolu danaa ci joxe exemple ci borom sareet yi nekkoon fii ci Mbàkke. Borom sareet yi dañ leen daan fayi impôt. Impôt bi ñu leen daan fayu 10 dërëm la doonoon ci jamono jooju. Ñu dalal sëriñ bi maas. Ñu bëggoon nga ñaanal ñu ci intervention. Sëñ Modou Rokhaya keroog moo demal boppam police su Mbàkke, mba astafurlah, mairie Mbàkke, ne leen ku yor ab sareetu mbaam mënut a liggéey lu ëpp 200 par bëccëg. Su ngeen ko ci fayoo trésor, su ngeen ko ci fayoo lu ëpp 10 dërëm day bari. Sareet yi da ngeen leen koy defal 5 dërëm, ndax mënuñoo ëpp lu am lu ëpp 5 dërëm. Nga xool booba daraja ji sëñ Modou Rokhaya yar ak at yi mu toll, borom sareeti mbaam yi jaral ko mu dem ngir défendre leen 5 dërëm ngir ñu wàññi leen ko. Loolu mooy xam le ne kilifa bu matee kilifa dëgg ak njabootam da leen di làq ci ginnaawam. Su ko defee luy bëgg a si jaar ci seen kilifa yooyu ci moom, soo ko jàll ci njaboot gi. Yàlla dogal na nag Serigne Cheikh ñëw na ni ma junjee woon Serigne Fallou mi nga xam ne moom la doon organisé loo ne ko nag ma ci wuutu muy rakkam. Ginnaaw bu mu tànnee njabootu Serigne Modou Rokhaya, Serigne Khadim mag ci jataay bi ni ma ko waxee woon sànq, moom mi moom Serigne Fallou mi ngi nii dend ak Serigne Bassirou, waaye dend ak Serigne Abdoulahi muy Serigne Cheikh Abdou, dend ak Serigne Mamballa ak Serigne Djili ak Serigne Mbacke Madina, waaye ak Serigne Mamoun, Serigne Modou Rokhaya, Serigne Mamor, ñoom ñëpp ak Serigne Abou, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaye bi ñuy ñëwit dañoo woowaatoon seenu njaboot, ñoom seen doom yi ñu topp seen ginnaaw, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaye Serigne Fallou it ngir yaatal liggéey bi sëriñ bi daf ko santoon, da ko waxoon bokki Mbàkke yi, waaye waxoon koy njabootu sëñ Mandoumbe gi nga xamante ne bii ku ne xam ne taxawaayam seen diggante ak sëñ Modou Mamoun, ba kenn nattabliwut ne soxna Fatima Mandoumbe fii la nekkoon am fi sëriñ Omar. Loolu sëriñ Amsatou nga ne ànd ak sëriñ Mamor, ñoom it ñu bàyyi kon sëñ Ibra Khoudia ñëw xam ne lépp lu ñuy defal sëñ Modou Rokhaya ñoom ñooñu am nañ ci ab cër. Bokki Mbàkke yi itam La ko tàmbalee ci député sëñ Maguette Diakhaté mu sëriñ Saliou ak sëñ Baba Aydara, waa njabootu sëñ Baba Aydara di sëñ Modou Aydara, ñoom ñëpp yëgal na leen ko, ànd nañoo ak ñoom ñëw fii. Mu mel ne it sëñ Modou Rokhaya moom sëñ Modou Alim ba sëñ Seexuna moom sëñ Modou Alim moom it mi ngi nii, ak sëñ Modou Rokhaya mu sëñ Amidou, ñoom ñëpp daal woo na leen ñu ñëw, ak sëñ Abdou Khadir Dia ñu ñëw ànd ak moom gunge ko ngir taaxeerlu la fi. Kon xam naa ne damay jox sëñ Balla, ginnaaw waxtu wi jege na. Sëriñ bi la sëñ Fall waxoon nee na bu ñu agsee naa leen jottali seenu cant ci yow, seereel la ko ci kanam njaboot bi, wax ne amuñu lu sëñ Modou Rokhaya, waaye nag taxawaay bii nga taxawee ci sëñ Modou Rokhaya mate ko sëkk, te amoo genn bëgg, amoo jenn yitte lu dul lu jëmee kanam sëñ Modou Rokhaya ak lu yëkkati turu sëñ Modou Rokhaya. Sëriñ Fallou nee na ci turu sëñ Xaadim ak njaboot gi, ñoom ñëpp ñi ngi maase dina ci sant di ko seerelee ta njaboot gi, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan lool te dooli seen wér, yaa mbooleem njabootu sëñ Modou Rokhaya gépp. Yooyu kàddu la noonu nañ ko jot li. Beneen bi ci des, ñu santaat bu baax la nga waxoon sëriñ Abo Mouhamed ci xalaat bii mu am. Wax naa ko bi nga daataan agsi na barab bii bi nga koy naan da nga ne woon dama koy def ab étage, kaw gi nekk jàngukaayu xam-xam ak bibliothèque, suuf gi nekk fu ñuy waxtaanee diine. Loolee nag kon bu Yàlla dogalee tey jii di waxtaan wi njëkk ci koor gi ñu defal ko fi diine, day mel ne la nga ci bëggoon suñu borom defal na la ko fi. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla yàggal sëriñ Abo Mouhamed lu yàgg lool te ànd ko wér. Moom it danaa seere ci ne kër gii ci wetu raay bi nga xam ne moom la defar tey jii, sëñ Modou Rokhaya daf ko noonu damaa bëgg nga jox ma ko ma def ko këru xam-xam, yónni ma man mii ci sëñ Amdi, ñuy jëm Touba, mu dugg ci oto bi, ab silaan ne fa, mu ne ma fii de suñ dëppee na nga dem ci Amdi na ko na ma ko jox, dama koo bëgg def daaray xam-xam. Ma dëpp ñëw ci sëriñ Amdi, wax ko sëriñ Amdi, sëñ Amdi ne ma dana yomb lool, waaye dafa ne ci moomeelu sëñ Abo, du ma ko tàggu, du ma ko koy yëgal, waaye su ko yëgee rek ma jox ko sëñ Modou. Mu ñëw wax ko sëñ Abo, sëñ Amdi woo ma, ma ñëw, mu ne ma demal ci sëñ Abo. Ma dem sëñ Abo, mu ne ma boo demee neel sëñ Modou def naa ko addiyee sëñ Modou Mamoun. Bi ma dikkee wax ko sëñ Modou Rokhaya, sëñ Modou dafa jooy ne ma du ma lekk alali Abo, bu doon jëñ sëñ Amdi ma jëfandikoo ko, waaye Abo mooy sëñ Modou Mamoun ci man. Kon moom yàgg naa joxoñ toogaayu sëñ Modou Mamoun bi ci sëñ Abo. Loolu ba ma dikkee ci sëñ Abo wax ko ko, dafa yëkkati ab xaftaanum bassin bu wert na ma soo fexee ba sëñ Modou jox jël ko dinaa la neexal. Ba ma del si waatee wax ko ko, dafa ma ne alali Abo du ma ko lekk, mooy sëñ Modou Mamoun ci man. Kon yaakaar naa ne toogaayub sëñ Abo bii di sëñ Abo di sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou yàgg na koo joxañ, waaye moom it yàgg na koo dunde nag, yàgg na koo dunde. Musta am benn bis sëñ Modou Rokhaya yónni ma, ma ñëw ci sëñ Abo fekk ko ci jotaay ba mu toog. Su ma ko jubee day jóg dugg ci néeg bi, su ma dikkee mu reel na ma lu mu wax. Yoon wi ci mujj dama dikk na ko nee na dafa bëgg million, mu ne ma 180 000 ngi fi, da nga koy yóbbu, maa ngi dem wuti 20 000 yi. Ma ñëw jox sëñ Modou 100 000 yi ak 80, sëñ Abo koy dégg. Bi sëñ Modou waree fay jox ma million ne ma dama yët sa baay Abo. Bi ma dikkee dafa ree na ma nee ko du bor, waa Amérique ñi war nañoo yónnee lu toll noonu ca ak seegul, nee ko na téere xaalisam laa yor. Bi ma dikkee bay baara na ma yéen seen banque bi soriwul, mu ne ko waaye du witt nag, suñ banque bi soriwul waaye du witt, saa yi soxlaa bu ñëwee dañ fa fekk dara. Kon nag jotaay boobu loolu rek laa ci bëggoon leer la. Ñoo ngi sant bu baax Mbacke Balla tey jégalu, di sant mbooleem invité yi fi teew ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy njaboot sëñ Modou Rokhaya yi. Waaw, di leeral nag ne sëñ Modou Mamoun ñi ngi lay santaat bu baax ci waxtaan bi, di sant commission culturelle bi Serigne Sam mi ko jiite, di ñaan Yàlla yéene yi Serigne bi Yàlla na ko Yàlla àggalee ci yéen ci barke Cheikh Khadim.
Cheikh Abdou Mouhamed mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Tuubaa si Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal njabootu Sëriñ Modou Mamoun gi ak njabootu Sëriñ Maam Cheikh Anta gi ay sëti Maam Cheikh Anta, ñoom ñëpp suñu borom may leen seenu bëgg, te seenu bëgg mooy la maam Cheikh Anta amoon rek, Sëriñ Modou Mamoun am ko, muy ngërëmu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Modou Rokhaya am ko, muy ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na am ñëpp.
يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا.
يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. أزكى صلاة بسلام لي تجود بالاستقامة وتخليل الحجود في الآل والأصحاب والأتباع، وزادني علما مع اتباعي. يا سيدي يا مجتبى يا سلحلا، صلى عليك من تعالى وعلا. أزكى صلاة بسلام لا حدد لها تسوق لي دائما مدد في الآل والصحب وكفى. يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين سل إله، صلى وسلم عليك أبدا بالآل والصحب ومن تغبدا. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام.